Dara, dégguma dara, dégguma dara. Où sont les fans de Sidy Diop ce soir? Yes sir, il est là ce soir. L'exceptionnel. Il est là ce soir. Le golden boy de la banlieue. Il est là ce soir. La tête de file de Subatel Music. Il est là ce soir. L'artiste le plus stylé de la musique sénégalaise. Il est là ce soir. Xale bi xew ci jamono. Attention, mesdames et messieurs, de Absa Sacré jusqu'à Abou Salah Djéré, c'est l'un des meilleurs artistes du Sénégal. Avec sa voix qui nous amène au huitième merveille du monde. Sa précision est chirurgicale. Mesdames et messieurs, il sait le faire. Il n'est pas venu pour des polémiques. Mesdames et messieurs, le voici l'exceptionnel. Le voici l'artiste de Subatel Music ce soir. Mesdames et messieurs, Sidi! Sidi! Na téléphone yëpp tàkk, na téléphone yëpp tàkk ma xool, na téléphone yi tàkk ma xool. Portable yi tàkk ma xool. Na portable yi tàkk, na portable yi tàkk ma xool. Na téléphone yi tàkk ma xool. Est-ce que ça va? Le voici.
Waa côté bi wax leen ko benn yoon. Ku ci bëgg Sénégal jaay ñaar yoon. Lii neex na. Sidi Family ñetti yoon. Lii neex na. Ay billaay ay yëgal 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 waay. Ci yëgal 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 waay. Ci yëgal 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 waay. Ay jaay ma yaa nga yëgal waay. Ci ba yaa nga yëgal waay. Eva sama doom ji nga yëgal waay. Eva ci sama doom ji nga yëgal waay. Yëgal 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 waay. Billaay Ami Maane nga yëgal waay. Ami Maane moom mi nga yëgal waay. Doomu ndey Ajaalo nga yëgal waay. Billaay Ami Maane nga yëgal waay. Ci Ami Maane nga yëgal waay. Ci Ami Maane. Est-ce que ça va? Bilaay ci Serigne Ndiaye da ngay yëngal waay. Siri Awa moom dafa yëngal waay. Borom ST moom da yëngal waay. Ci Serigne Ndiaye da ngay yëngal waay. Xale nga waay am nga juboo. Nekk xale terewul am juboo. E Serigne ñoo maalo. Yow Serigne ñoo maalo. Sama ci ma bëgg waa foo ko dem ba ni fii ci biir xol bi fii laa ko dugg. Fekk neex. Est-ce que ça va?
Eh gars yi, doy na wala ñu dolli? Doy na wala ñu dolli? Du dolli. Léegi xam nga lu may laajte? Ah, I love you too.
Ndiab, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama xarit bu baax bi. Vraiment nag, nit ku ma jig nga. Ba tey maa ngi la doon wër, mais mënu ma laa gis, mais Yàlla dogal na ne tey gisante nañ vraiment.
Ba may ñëw di defa yow émission boobu, yaa ngi def rasta naan ma Amy Niang, je suis le chanteur du peuple. Jig naa la. Le waa le danseur, autant pour moi. Jig naa la.
Non nag ma jig, moo tax ba ma la gisee dama kontaan vraiment. Ah.
Kontante nii.
Waaw, mais vraiment vraiment di la nuyu, di nuyu sama xarit bi buur, di ko jaale yaayam. Ah, ne ko ju buur, nit ku baax, barke Serigne Saliou Mbacké, sigil ndigaale sama xarit bi, doon nit ku baax moom tamit vraiment. Mais maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu sama fans yi, di la nuyu yow, di nuyu sa waa estati, ndax xam na ne dañ maa bëgg, di nuyu ñëpp vraiment.
Xanaa am na yeneen clé yu bees yoo génne, parce que da nga ni xew dafa neex.
Waaw, vraiment xew dafa neex, ndax di nga ne ci jàmm, ne ci salaam. Ah, vraiment mu ngi nii daal.
Ñëw si fan zone bi fekk la mu amoon match Sénégal. Gis nga leen ñu nul, mais qualifié nañu. Après yéen a yéeg dóor concert bi, yow ak yéen ak Sidi Diop ak orchestre bi.
Waaw, gis nga, xam nga boo dañ koy feete, ndax ku ne xam na ne Sénégal, joueurs yi buñ génnee yóbbu drapeau bi ba Cameroun, vraiment ñun ñu nekk ci dëkk bi mënuñoo dem fenn, dañuy toog.
Fu mu ne nii final coupe la ñuy laaj.
Non, mais coupe bi day am, parce que li amoon daaw mooy amaat ren, dem ba final. Xam nga daaw sax après da gars yi dañoo def ay, mais bii dañ koy jël indi ko vraiment.
Joueurs yi kontaan naa ci ñoom. Corona bi, gars yi nax ñu ne joueurs yi dañoo corona parce que xam nañ équipe bi ñu yor, mais vraiment ba ñëwaatee match bi neex na tey, match bi toj na, neex na, saf na sap. Waaw, damay fier rek di
Duma la bàyyi nga dem te posé wu ma la question bi muy sa xalaat yàkkante bi si milieu showbiz bi. Récemment léegi nii ñu ñëw, ma ñëw si kaaw Mbathio Ndiaye bi ak Dabaye ba ñu dem ci yoon. Lan nga gisee loolu ak ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi nekk si milieu bi, waaye yàkkante bi metti na? Li ma la xam nga ko.
Man kay, man xaw ma ci dara.
Tu es bien renseigné, yaa ngi seetaan.
Barke Sëñ Tuubaa, waaw, ma yaa ngi seetaan, yaa ngi dégg, mais xamu ñooñu, xamaluma leen dara vraiment.
Mais yàkkante bi si milieu showbiz bi.
Non bilaay, ah.
Ak message bi ngay lancé.
Waaw.
Parce que rafetlu wu ma ko. Tey Ami Niang ak Ndiap am problème ba ñuy demante si yoon. Te ñu bokk si li ñu nekk, bokk si milieu bi, kenn rafetlu wu ko.
Waaw, xam nga rek yërmande quoi. Xam nga nit ki moom ci loo nekk rek il faut nga am yërmande. Yërmande, yërëm nit ñi ndax nit ñi yërëm la. Waaw, loolu rek laay wax, tañ bàyyante. Xaw ma yàqamte yàqante nga xaw ma. Waaw, nañ ne ñëpp ne ci jàmm rek vraiment.
Kan ziar naa la.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax waaye.
Nee naa ko borom dîner de gala bi neex bi, récemment rek nga toj kin fat place. Kan si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, maa ngi sant bu wér, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp et voilà, maa ngi nii daal, maa ngi si.
Nga ñëwoon seetaan si marché bi, après defe naa yow yaa war a yéeg si concert bi léegi.
Effectivement, bon, dama ñëw pour on m'a invité pour en tant qu'artiste ma def benn prestation, mais en même temps ma seetaan ndoog sama gars yi, sama mbokk artistes yi, xam nga li nga xam ne mooy match Sénégal Malawi, et ça fait plaisir d'être là. Il y a l'ambiance, il y a tout quoi. Donc tu vois que ni lii day wane ni rek que ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñu ñëpp on est pareil et ça fait plaisir.
Kan dîner de gala bi réussir na, macha Allah. Si la nga nekk ak loo ñuy waajal?
Waaw, bon, ñoo ngi ci ruq gi rek, ñoo ngi liggéey, xam nga, comme d'habitude, comme on a l'habitude de le faire, on le fait en sourdine et que su heure liggéey jotee ñu dem liggéey, su heure génn tamit jotee ñu génn. Donc pour le moment on a fait un album boo xam ne mi ngi en ligne, donc c'est disponible. Xam nga, mën nañ ko am ci plateforme yi aussi, mën nañ ko am ci ay numéros yoo xam ne ñoo ngi koy joxe. Xam nga, donc là on est en train de faire la promotion de notre album pour le moment, mais sincèrement.
Kan jamono ñu toll li milieu bi nekk lu day waar, ni ko ni milieu bi nekk lu metti, yàkkante bi metti ci biir milieu bi, ku si nekk di yàq sa morom lu doy waar. Récemment rek ñoo ngi gis benn kaaw muy Mbathio ak jabaru Arma bi. Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo ngi ci milieu bi te xam ne lépp benn la?
Oh, mais loolu moom.
Tu es bien informé. Yaa ngi.
Non, je suis informé, mais xam nga, bon, man nag dañu bind sama jëbi maanu quoi. Donc man li nga xam ne moom vraiment lu côté sama côté musique daal, xam naa ne sawar naa di ci wax bu baax a baax a baax.
Jeune talent yi nekk seen biir, yéen ñëpp ngeen nekk benn, mun nga lancer benn message boo maanoo tamit.
Waaw, non, waaw, mais je pense que ñun artistes yi, man gisuma lu négatif quoi. Man dama lu nice laa gis quoi, sincèrement. Showbiz nag moo demee noonu, parfois xam nga gars yi dañuy kiiwante, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, lépp rafet. Xam nga, ba pare sénégalais dañu bëgg ñuy mbëkkante tout le temps, mais y a pas ça. Mais loolu en tant que jeune, xam nga deretu jeune dafa tàng, c'est très normal ñuy xam nga jaayante prek quelque chose comme ça, mais ku ci ubbi sa xol mu xam ne yi jàmm rek la la yéene. Donc loolu moo am importance. Man de wax dëgg Yàlla, awma ci kenn xaar ma Yàlla, ñëpp su may gain leen, comme j'ai l'habitude de le dire. Xam nga, ku ci def loo xam ne neexuma wala bugguma ko, bu ma la gisee dinaa la ko wax. Am na ay fullaay boobu noonu, su ma la ko waxee nag, bon, voilà quoi, après je passe à autre chose quoi. Man pour man nit boobu laa et je voilà, ça dépend des personnes nag. Xam nga, am na ñoo xam ne di nga wax ak ñoom ñu dégg la, am ñoo xam ne duñu la dégg, donc c'est juste ça.
Merci beaucoup.
Kontaan naa ci yow.
Suñu gën a
Waaw, boobooy dàq.
Est-ce que ça va?
Eh gars yi, doy na wala ñu dolli? Doy na wala ñu dolli? Du dolli. Léegi xam nga lu may laajte? Ah, I love you too. I love you too. Iboy, Iboy, ñu dem ngalam, ñu ngalam. Let's go. Yes. Et morceau bi nag maa ngi koy may képp ku nobanteeg sa waay. Eh Ana ñu mën morsa ngalam, nañ def ni seen loxo. Laay li la laa ci def. Fexalo ma yem sa love bi man moo ma yem, wax naa la dégg tout le monde. Man duma dem ku nekk di jéem du dem chéri, waaye moo dem. Du ma leen topp la ñu bëggoon amul, suñu bëggeel romb na di dem. Ñun ñaar du keneen ku ñuy dégloo, bàyyi leen ñu wax te man jooy naa guddi, jooy naa bëccëg ngir sama mbëggeel ci yow. Man juy naa. Ah baby yow, rongoñ tuuru na ci mbëggeel, kersa du fa am naa leen ci yow. Ah baby yow, rongoñ tuuru na ci mbëggeel, kersa du fa am naa leen ci yow. Man du ma leen topp la ñu bëggoon amul, suñu bëggeel romb na di dem. Ñu ñaar du keneen ku ñuy dégloo, bàyyi leen ñu wax. Jooy naa guddi, jooy naa bëccëg ngir sama mbëggeel ci yow. Man juy naa. E ci mbëggeel te dëgg dëgg 5 étoiles li ngeen di musique neex na ma. Man mënuma way ba pare te wuyu ma Serigne Diagne, dëgg dëgg Serigne Diagne, chéri Awa laay woyal Diagne. Wante ki ne moom, ah, ki ne fa ma woy la, Ismaïla téléphone bi fay na. Ci dëgg dëgg ci ne mi may bëgg a woo, wante duma fàtte Ousmane, lu ma na fàtte loo bi la Ousmane yeesal, Ousmane yeesal alxuraan. Wante ki ne duma la fàtte jigéen Serigne Diagne. Demba ak Talla, man de bëgg naa leen. RTS 1, la chaîne leader la yore. Wante ki dëgg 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 daal jaari baay gaay doomu yaay jaara dëgg dëgg chéri mata man Sidiya ma sagal neex a fekk Amerika dëgg dëgg yaa ma teral du ma teral ma waxu ko man ci yaa yow yaa ma teral yow baax nga. Bura wale bergano Sira Kumba Lambe Abdoulaye Daro man ma joor ak Matar Daro te sama wiwi yaa ko moom
Jooy naa bilaay fexaloo ma leen solo bi man ma waye wax naa la baby je t'aime tontu nga ma duma dem duma dem ku nekk di jéem ngir diggante bi du dem chéri waaye on s'aime. Dëgg dëgg Sidi famille sama doomi laay wax. Ani waa Sidi famille. Merci Ousmane Ba. Merci beaucoup. Merci. Et Ousmane Ba Salam. Merci. Et gars yi jërë amul seral tey. Damaa bëgg képp ku fi taxaw boo ma tàcculooyee suma mag ji Serigne Diagne, ku ko ci tàccu yàlla na la Serigne Babacar si tàccu. Waa ma ne ani taalibe Cheikh yi, ku ko ci tàccu yàlla na la Serigne Babacar si tàccu. Waa ma ni waaye tamit waa RTS 1 ku leen tàccu yàlla na la Serigne Saliou Mbacké tàccu. Waa ma ni waaye tamit ku fi taxaw boo tàccoo Subatel Musique yàlla na la Seydina Mohamed tàccu. FD Consulting en collaboration. Mais tamit maa ngi nuyu suma jigéen Kiné, xaaral ma nuyu ko Serigne Diagne ah FD Consulting, Ousmane Ba Demba ak la RTS, le DG Racine Tall ah ak waa RTS yëpp. Man tamit maa ngi leen di nuyu, la chaîne leader. Lii nag bu ngeen gisee waa FD Consulting ñoo ko def ànd ak Matar Diop Subatel. Ñu ne Sidi dañoo bëgg bu CAN bi commencé fii ba muy jeex, chaque match bu jeexee da ngay ñëw taxaw bégal waa Sénégal. Mais nag bu ngeen bëggee loolu continuer, damaa bëgg heure bu Sénégal di joué weti
Ñu teel ko préparé ndax bii baa dama bëgg mbooloo mi dem ba cat bële, ndax Sénégal jar na ko. Ku kontaan ci gaynde yi, tàccul sa loxo ci kaw, ndaxte ñoom ñëpp dañoo dem jouer ji pour gagner. Mais nag jaam ak soxlaam, waaye Yàlla mooy dogal. Ñu ngi ñaan Yàlla match bii di ñëw, Yàlla nañu Yàlla may ndam, may ñu ndam, may ñu ndam ba keroog ñuy jël coupe bi ci barke Borom Touba. Ah, léegi nag xam nga lu may laajte? Xam nga lu may laajte? Ana ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké, nañ def ni seen loxo ma xool. Côté bi, ana ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké? Ndeysaan, man de gis naa ni muy am jamono. Ku ci bëgg Serigne Saliou Mbacké, boo ma dégloo, Yàlla nga dajanteeg moom yawmal xiyaam, yawmal xiyaam.
Ci loolu.
Serigne Saliou Mbacké.
Borom jurul.
Dégg naa woykat bi naan Serigne Saliou Mbacké du ci lu dul meññi.
Déedéet.
Suuxat law suuxatul bu law jéebite. Maam Cheikh da daan woy bay dukat yaay xinam waa ngi ni dukat leen Omar tëggal ma woy waaje Amat Fall Seer Njaay.
Cheikhul Khadim.
Kokoy borom jurul. Amat Fall Seer Njaay.
Cheikhul Khadim.
Ani Baay Faal yeey, waaw waaw. Ñoo ngi nii Papa moo wooy may Serigne Bamba la mu tontu bira ba ca Ndar moo ko yóbbu maa yomba. Gaañi gàntu woon la ñu bañ a toog fii, ñu yóbbu doomi Maam Jaara. Du ngeen ma laaj tubaab bi bu mu sonnee ci Serigne Bamba lan la def?
Lu mu def, Sidi?
Tubaab bi bi mu sonnee ci bàyyi Serigne Saliou Mbacké, du ngeen ma laaj lan la def?
Lan la ko def, Sidi?
Ci la ko indee Ndakaaru, mu indi ko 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 Ndakaaru. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko, ñu delloo ko Njaare, ñu delloo ko Njaare, ñu delloo ko Njaare. Ay jaara Saliou, ay jaara Saliou, ay jaara Saliou. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko, ñu yóbbu ko dimbalu, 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 ñu yóbbu ko dimbalu. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko, ñu indi ko Dakar, ñu indi